الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu santee suñu Boroom te julli ci yonentam bu tedd bi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant mbooleem kilifa diine yi nga xamee ni ñoo nekk ci biir réew mi, rawees na Cheikh Mountakha Bachir, moom mi nga xamee ni moo sabab daje bi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di kontaan lool ñun waa M2D, gannaaw bi nga xamee ni yebal na sëñ Bassirou Porokhane, mu ànd ak délégation bu yaatu, délégation bu am maanaa, pour ñu ñëw teewal ko fii ci jataay bii di M2D. Mu amoon ay kàddu yu am solo yoo xamee ni sëriñ bi ci boppam daf ko doon wax mu jëm ci ñun ñi. Sëriñ Bassirou, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm ci teewaay bi, te di sant sëriñ Mountakha, ndax day toll na foo xamee ni fu mu ñu mënoon woo ci réew mi, ñun ñooy jóg dem fekk ka. Cër gii mu def ak teraanga gii mu def, yebal délégation mu fekk ñu fii, wane na itteem ak pas-pasam ak yéeneem ci tabax jàmm ak salaam ak teraanga ci biir réew mi. Ñu ngi sant nag mbooleem doomu Sénégal yi nga xamee ni ci seen pas-pas ak seen yéene ak seen taxawaay wane nañu seen bopp ci seen bëggub jàmm ak bëgg saxal réew mi mu nekk réew moo xamee ni réewu droit la ak démocratie. Ñu ngi mettitlu nag, di naqarlu bu baax ñi nga xamee ni ñàkk nañ ci seen bakkan, di mettitlu lool ñi nga xamee ni ngaañu gaañu fekk na leen si wala yàqu-yàqu bu mu mën a doon. Waaye loolee lépp, sëriñ bi, taxawaay bi ngeen taxaw ci turu sëriñ Mountakha dafa seral suñu xol ci benn wàll. Seral suñu xol moo di moom ak kilifa diine yépp xam nañu li réew mi laaj, xam nañu li askan wi bëgg, xam na li nit ñi di jooy, te jàpp nañu ni ñoom bu ñu waxee jëm ci askan wi, réew mi yépp dinañ leen déglu. Ñun dey dañu bëgg nga wax sëriñ bi ni ko xam nañu cër bi ko Yàlla defal, xam nañu taxawaay bi mu am, xam nañu yéene gi mu am ci Sénégal. Ay bëgg-bëggam jëm ci ñun du doon ay bëgg-bëgg, ay ndigal lay doon, ndax wér nañu lu mu ñu woo lu nekk, buñ ko ci fekkee, jàmm ak salaam lay indi ci Sénégal, sutura ak teraanga lay indi si képp koo xamee ni yéene ngay jàmm ak yéene ngay def lu baax. Te ñuy feddali di fàttali rek ni lii di M2D, yéeneem ci réew mi bëggub jàmm la rek, bëgg réew mi tegu ci yoon rek, bëgg ñu jox doomu aadama bu nekk ak xam ak yelleefam, ndax am réew buñ koy tabax, dañ koy tabax ak doomam yépp, waaye kenn du ko tabax ci boot di genn wàll gi di jàppale geneen wàll gi. Loolu moo tax nag lii sëriñ bi wax nangu nañ ko. Incha Allah, lépp loo xamee ni manifestation la boo xamee ni dafa naroon am suba ci samedi yi ci 15 heures fii ci Dakar, naroon am feneen fu mu mën a doon ci biir réew mi ak ci bitim réew, dinañ ko teg ci suuf, tegub ndëgëndiku, ndax kii ñu ñaan ku jar a déglu la, kii ñu ñaan ku am baat la, kii ñu ñaan mën nañoo indil li nga xamee ni moom la ñu bëgg ci Sénégal. Loolu moo tax nangu nañu it li sëriñ bu wax, ndax ndey ji seex la. Li mu ñu wax dégg nañ ko, dégg nañ ko ci bëggub jàmm gi, dégg nañ ko ci itteem gu mu am pour que réew mi tegu ci yoon, dégg nañ ko it ci itteem gi mu am pour dëgg sax ci biir réew mi. Dégg nañ ko bu baax a baax ci wootal gi mu ñu wootal, ñu wax lan moo ñu metti, lan moo ñu naqari. Sëñ Bass, li ñu naqari metti ñu du sax li ñu naqari ñun, mooy li naqari réew mi yépp, mooy li naqari askan wi yépp, mooy li nga xamee ne moo ñu indil musiba bii ba tey jii ñu toog fii di jooy. Ku nekk su ñun di jéem def sa kemtalay kattan pour que li ñu jaar ak li ñu def ci réew mi ba mu yeggee ñu fii, ñu jéem a góorgóorlu ñun ñëpp mucc si, jéem ko daw suñu kemtalay kattan. Feddaliwaat nag yéene ju ñu am ñun pour moytu suñu kemtalay kattan pour Sénégal gi, ndax li ñu yéene Sénégal ñun waa M2D du dara dul jàmm, salaam ak développement. Loolu moo tax comme sëriñ bi ñaan na, nee na nañ ko wax li nga xamee ne mooy jooyu askan wi. Jooyu askan wi bi si njëkk tey jii ñu jële ko ci li nga xamee ne mooy xeex bu rëy bi sénégalais yi doon xeex, moo di bi si njëkk mooy ñu bàyyi ci bu gaaw képp koo xamee ni jàpp nañ la ci événement yi, ak teg ci tamit bu ñu leen bàyyee ba ñu dellu seen biir kër, nañ leen féexal ci lépp loo xamee ne ay poursuite la wala topp goo xamee ne dinañ ko topp gannaaw loolu. Ñaareel ba, mbooloo mi mi ngi sàkku ci sëriñ bi Sëriñ Bass di bëgg sëñ bi ci boppam xam ne tamit bëgg nañu commission nationale teew ci lépp loo xamee ni dafay nekk jëm ci wàllu ndàmpaay ak jàppale goo xam ne dañu ko jàppale ñi gaañu ak ñi nga xamee ni seen ñàkk nañ ci seeni ay mbokk. Te bëgg nañu loolu tamit mu yaatu lool ba képp koo xamee ni da nga féetewoo ci société civile bi, wala nga bokk ci opposition bi, wala sax nga nekk ci kilifa diine yi, ñu boole la ci, ndax ñu mën a xam li ñuy def lu mu leer ba ñëpp mën cee teg seen bët, mu leer it ba mën a yegg sa ña nga xamee ni ñoo ko ittewoo. Ñetteelu taxawaay bi nga xamee ne M2D sàkku na ko te am yaakaar ni sëriñ bi bu ci taxawee, Yàlla dinañ ci defal li ñu bëgg, moo di que ni ñu fexe ca naka mu gën a gaawee lii nga xam ne mooy complot bi tax réew mi nekk sens dessus sens dessous, jaxasoo gi nga xamee ne indi nañ ko te dara indiwu ko lu dul rek complot boo xamee ne teg nañ ko ci président Ousmane Sonko bu Pastef. Ñu bëgg nag loolee it ñu dindi ko ba mu set wecc. Lépp lu ci mën a toftaloo tamit ñu teg ko ci suuf te mu mën a dellu ànd ak sañ-sañam, ànd ak ay capacité am, mën a taxaw ci biir réew mi, ndax ci réew mi la bokk, daf ci am cër te daf ci war a liggéey, te mënatuñu nekk ci réew moo xamee ni dina gor dina jóg di liggéeyal réewam, musiba bëgg ko see fekk. Kon dénk nañ ko sëriñ bi, dénk nañ ko président Ousmane Sonko pour mu def ci kéemtalaay kàttanam. Ñeenteelu taxawaay bi moo di que ne ñu fexe ba nga xamee ne ab l'enquête bu yaatu boo xamee ni dina xajal ñëpp, dina mën a taxaw pour fexe nu ñuy tege ci yoon képp koo xamee ni ci biir réew mi la, biir tribunalu réew mi wala bitim réew, képp koo xamee ni sab loxo dem na ci boom geeg dóor yeeg gaañ yi nga xamee ni def nañ ko askanu Sénégal ci diiru fan yi ñu génn. Moo xam dafa jóge ci ay policier wala ki gendarme, wala mu jóge ci ay nit yu ñu yebal, wala ay miliciens yoo xamee ni dañ leen a fay pour rek ñu mën a dal ci kaw askan wi. Yooyu jàpp nañ aussi du saxal jàmm ci réew mi, te fekk dindiwuñu ko du ñu mën a am jàmm ci li nga xamee ni mooy suñu bëgg-bëgg. Nangu nañu nag taxawaayu sëriñ bi, nangu nañ ko bu baax a baax a baax, ndax sant nañu Yàlla gannaaw moom bi mu dugalee loxoom la ñu am yaqiin ni kon ne lii nag nekk na ca loxo ya mu war a nekk. Doyloo googu ñu ko doyloo nag moo tax ñu nangu ndigalam di ko joyal yii nga xamee ni ci poñ yi la nekk. Kon juróomeelu poñ bi mooy ñuy ñaan sëriñ bi mu wax ak nguur gi pour ñu arrêté ci lu gaaw lépp loo xamee ni bundaxataal la, lépp loo xamee ni napp la, wala muy intimidation bu mu mën a doon jëm ci boo xamee ne dañuy di yëddu nit ñi, di leen déglu ak di leen topp, ñu arrêté ko, ak coono gi ñu teg opposition bi ñu dindi ko. Ndax am réew dafa soxla pouvoir, soxla opposition, ndax ñooñu ñoo mën a gàllankoor jafe-jafe yi, ñoo mën a waxtaan ci jàmm ak salaam. Te bu pouvoir amee doole, opposition amul doole, jàmm du mos a am ci réew mi. Juróom-benneelu taxawaay bi mooy ñu góorgóorlu it. Amoon na ay jamono ay acteurs politiques yu bokk ci biir opposition bi, lii ñu jaaral président Ousmane Sonko dañ leen fa jaaral ba ñàkk loo leen seeni ay droit, ñàkk loo leen seeni àq ak seeni ay yelleef ci biir réew mi. Te coow li du coow xëy na si Ousmane la tàmbalee, waaye coowal réew mi yépp la, njàmbat li jàmbatu réew mi yépp la. Suñu bëggee jàmm, lépp li nga xamee ni démb moo dajaloo ba indil ñu fitna gi, dañuy war a rek dox nuñ ko saafara bu gaaw. Saafara gi nag mooy ñooñu ñu ñàkkloo woon seeni droit, ñu delloo leen seeni droit, bu élection jotatee ñu mën see bokk comme ni nga xamee ne seen yeneen moroom bokk nañ ci. Juróom-ñaareelu position bi moo di que ni ñu bëgg nañu moom mi nga xamee ni mooy président de la République, comme cëram la, comme réew mi jaxasoo na te jàmm rek la ñu bëgg, mu taxaw ci kanamu askan wi. Gannaaw ñaan gi ñu sëriñ bi ñaan ñu nangu ko, mu taxaw ci kanamu askan wi wax ni lii di élection locale 2021 dina am ca na mu war a amee, lii di législative yi war a am ci 2022 dina am sa jamono ja, lii di présidentielle 2024 dina am sa na mu war a amee, te buy am dina am ci anam yu rafet, anam yu sell, anam yu wér, anam yu wóor. Juróom-ñetteelu li nga xam ne mooy poñ bi ñu bëggoon sëriñ bi yegge ko ko, moo di mu xamal ko ni ko réew mi jaxasoo na te bokk na ci lenn loo xamee ni ci loxoom la nekk, ci kàddoom la nekk. Jàpp nañu ni ñun ñi bis bu jógee jël kàddu gu leer naññ wax ni moom mu wéeru ci li constitution wax ak ci li nga xamee ne ngor nangu na ko ak jàmmi réew mi soxla na ko, mu wax wax ju leer ni candidat wam ci wàllu ay présidentielle loolu jeex na tàkk. Comme ça réew mi nekk ci jàmm, ñu mën a dem ci mbir yi naka nga xamee ne noonu la ko constitution ak tëralinu réew mi bëggee. Juróom-ñeenteel bi moo di que ni bëgg nañu lépp loo xamee ne dafa jëm Ci gestion wu secteur yi nga xamee ne dafa am solo lool ci koom-koom bi, moo xamee lu mel ne dem na hydraulique rural, jëm ci wàllu santé, jëm ci wàllu éducation, wala fépp foo xamee ni daal taxawaay bi jaar na ñu leeral mbir yi teg ko ci yoon, sàkku nañ ko it mu doon lenn si suñuy taxawaay yi nga xamee ni bëgg nañu sëñ bi taxaweel ñu ko. Ju fukkeel bi nag moo dañu góorgóorlu ba nga xamee ni lépp loo xamee ni dafa jëm ci fëkk geeg siif gi nga xamee ñu ngi koy siif lépp lu jëm ci suufu réew mi te teguwul ci benn yoon, ñu dakkal ko, ndax indil na ci réew mi ay coow yu bare bare bare. Ba loolu moo tax li ñu bëgg gannaaw si loolu ñu fexe ba audit, maanaam taxawaay seetlu bu yaatu boo xam ne dinañu mën a xamal suufu réew mi nan la, fu mu toll ak ci leen loxo la nekk. Yooyu it sàkku nañ ko, ndax yii yëpp, Mbàkke, dafa nekk yoo xamee ni ku bëgg jàmm ku nekk da nga koy def, ndax suñu borom daf ñu wax ni waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqu. Buumu Yàlla gu dëgër googu suñu borom sàkku ñu nekk ci mooy dëgg. Dëgg moom buñ ci jàppee réew mi nekk ci jàmm, buñ ci woya buñ ko wàccee lu mu tuuti tuuti rek ay jafe-jafe yu ñuy jeex fekk ñu si. Ñu ngi feddali nag nangu gi ñu nangu ndigalu xalif bi, nangu gi ñu nangu kilifteefam, nangu gi ñu nangu cëram ak yéene gi mu am pour dox jàmm ak wax jàmm ci mbir mi. Nangu nañ ko bu baax a baax a baax, te ñu ngi dellu ci moom di ko feddali suñu taxawaay, suñu yéene ak suñu pas-pas, ak di ko déglu nag bu baax ci lépp loo xamee ni dañ ko war a dox mu dem ci jàmmi réew mi. Na ñëpp xam ne daal lii daal mooy yéeney M2D. Suñu bëgg-bëgg du dara lu dul jàmm ak salaam gu yaatu, waaye bëgg na mu doon jàmm jàmm Mamadou rek, na doon jàmm réew mi yëpp, doon xéewal pour réew mi yëpp, doon sutura pour réew mi yëpp. Te lii nga xamee ne sëriñ bi dugg na ci ànd ak kilifa diine yi, yow sëriñ Bass nga taxawee ko, dalal na suñu xel bu baax ci mbir mi. Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant, jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.